Jullik Tabaski ren gi, yéenekaay yu bari ñoo ngay soog a sëlmal. Imaam yekk seeni xutba la journal yi xëyee. L'Observateur nañu li ñu gën a seetlu ci xutba yi imaam yi yëkkati gannaaw jullik Tabaski gi ci réew mi ma nga jëm ca ñaar. Benn bi moo di ñaari Tabaski yam ci réew mi, ñaareel bi di wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ji ñuy def di ko jaare ci internet bi. Ca Grande Mosquée bu Ndakaaru jàpp Yoff Jàmmalaay ba ca Kaolack, ci gàttal Sénégal gi yëpp, imaam yeeg xutba yi ñu yëkkati ca jullik Tabaski gi mi ngi ci biir L'Observateur. Kii di président Macky Sall, yéenekaay bi nañu ca Grande Mosquée ga mu jullee, ba mu jullee ba sëlmal, li mu wax moo di: mbooleem ku ma tooñ baal naa la, jéggal naa la. Ñi séq géew politique bi, président Macky Sall ne ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal sama loxo ngir ñu ñëw toog waxtaan, dialogue, dialogue ngir njariñu réew mi. Mahammed Ibn Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal, yéenekaay bi nañu moom ca Masalikul Jinaan fa la jullee. Ba mu jullee ba nuppi ca la jottalee kàddu yu bàyyeeko ci président Macky Sall. Mu di nee na mi ngi sant ak nuyu bépp kilifa bu teewee julli gi, jiital ca bopp ba nag maître Abdoulaye Wade. Premier ministre ne président Macky Sall yóbbante na may kàddu ak i ñaan ci maître Abdoulaye Wade. Nee na mi ngi koy ñaanal fanu gudd wànd ku wér ak xéewal yu ne gàññ. Soleil national nañu dialogue politique ak social, président Macky Sall tàllal na ci loxoom ñëpp. Sud Quotidien tànn lan ci kàddu yi président Macky Sall yëkkati ci Grande Mosquée gannaaw julli gi. Kàddu ya mu ngi ko jëmee ci woyu politique yi, mu di li mu ne leen réew mi di Sénégal mënee su ko defar te waxtaane wuñu ko, faaw dialogue di waxtaan dafay am. Waxtaan woowee, Sud nañu waa Parti démocratique Sénégal nee nañu bala ñu ciy bokk faaw dafa am lu koy jiitu. Les Échos nañu ay conditions moom la waa PDS teg ngir mën a dem dialogue, maanaam waxtaane ji ak président Macky Sall, di ay conditions yoo xam ne seenu nekk du yomb. Le Quotidien nañu président Macky Sall ma ngay benn benn li ko yitteel, mu di dialogue, wàllu waxtaan, tooñ yi ñu koy tooñ, te mu ne jéggale na ba ci mbiri chef de l'opposition. Enquête dina kay nañu dialogue bi muy woote moom président Macky Sall naruta sori, ndax ñamu cay woo ñu bëri fulaaluñu ko. Ñii di waa Parti démocratique Sénégal teg nañu seeni condition. Condition ngeen ñoo ngi ko jàpp ci juróomi condition. Cheikh Gueye bu Manko Taxawu Sénégal nañu moom li mu bëgg a xam moo di tey ji bu ñu demee naan ñoo ngi dialogue ak di waxtaan ak président Macky Sall, ci lan la ñuy wax? Nañu wax léegi ci xutba imam yi ci julli Tabaski ren gi. Les Échos nañu imam El Hadji Alioune Moussa Samb bu Grande Mosquée bu Ndakaaru, moom xutbaam dafa tàng jër, ne ñi nga xam ne milliardaire lañu nekk ci réew mi, yor lu dul jeex ba noppi dooni fonctionnaire di faye ko weer wu Yàlla sàkk, loolee la doon laaj lu ko waral. Imam Samb ne bari na ci réew mi ay milliardaires yu ñu embauché di leen fay salaire, te loolee ay problème lay indi, dañu ko war a waxtaane lijjanti ko. Les Échos nañuy imam Babacar Ndiour bu jumaay Muusante ca Thiès, moom xutbaam ba daanaka li ci yëpp nguur gee ko moom, ndax nee na ci élection yi ñu weesu bari na ci réew mi ñoo xam ne defloo nañ leen lool du seen coobare, li tax ñu def ko moo di néew doole gu ñu néew doole. Imam bi teg ci ne Sénégal rek mooy réew moo xam ne néew ju doole yi bari nañu fi, réew mi fees delle ko bor ba noppi ngay gis ñu yor xaalis bu dul jeex di doxantoo loolook loolo. Préfet bu Kees di Alioune Badara Samb, Les Échos nañu moom xaaru fa julli Tabaski gi jeex. Ba ñu jullee, imam bi tàmbalee xutba, mu dem ba mënatut a dégg xutba bi, ca lale muk si jaadam dem yoonam, ba noppi naan nguur ak ni muy doxee kenn du ko caaxaane. Gis-gisam boobe wuute lool ak bu Idrissa Seck, ndax moom rafetlu na bu baax a baax xutba bu imam Ndiour. Maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice, nee nañu ci L'Observateur kii di Assane Diouf la ñu ko doon toppee, mu di accusation yi kenn aju ko définitivement. Max sub Sénégal ak Burkina Faso bañ doon football keroog samedi ca 0-0 ba mu mujj, yéene kaay ñoo nga ca. Vox Populi nañu loolee lépp li ko andi, li tax max ba mujj ci 0-0 moo di Burkina Faso dañoo ñëw gën a bëgg yëf yi gaynde yi. L'Observateur nañu lépp Aliou Cissé la, lu jin njaaga mooy njaak, li mu liggéey keroog kenn xamul lu mu doon. Les Échos nañu gaynde yi jëfi ni laar dëgg la ñu wane keroog, public bi dañ leen a mujj mere. Stade yéene kaay nañu wax ji Aliou Cissé la, moo amul tactique, Aliou Cissé dafa panne tactique.
Waaw.